Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Naby Vision.
Fas yéene ñëw rek ci sunu taxaw seetlu ci doxinu réewum Sénégal ci jamono ji ñu toll, coow li bari lool, yëf ji tàmbalee deltu gannaaw, te loolu mooy baaxub Sénégal, ndax nit ñi nga xam ne ñoo dëkke Sénégal ñoo ko bëggee noonu, ndax lu yomb lañ bëgg lool ba noppit mën a farfar lool lool, boole kook iñaan lool it nag, ak mën a wor, comme na ma ko waxe woon ci vidéo démb bi ci diggante kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko, moom lay jëkk a tudd ndax man moom la àndal, ak kii nga xam ne Yàllaa ko fi teg te jaaree la ko ci loxol Ousmane Sonko. Nit ñi nag coow li bari na lool, nañ naxanteeg nañ waxtaan ak yooyu yëpp baax na, waaye man foofu moom gisiwuma fa, ndax magum jëmm lañ, te jëmm ji nga xam ne moom lañ jox réew mi it magum jëmm la, jàng nañ, xam nañ. Nit nag kàddu yi démbam moom ngay méngaleeg jëfi teyam, soo ko méngalee mu doon benn jàppal, soo ko méngalee mu waroo nag jàppal dof. Kon nag liy xeeñ neexul, waaye mën naa ne ci moom lay jëkk a metti, ndax inna laaha laa yahdi kaydal xaa'iniin, Yàlla du ànd ak bu warkat. Te man teeloon naa ko gis, teeloon naa ko gis, ndax bu ngeen gisee vidéo ya ma daan lancé ca Sénégal ëpp na 7 weer, fu ne la ma ay attaque daan jóge, te Yàlla na ñii na kenn mën na dox seen diggante. Magum jëmm lañ, bu fekkee war moo nekk ci xelum Jomaay na war, man déranger wu ma, parce que man wax dëgg Yàlla man musuma ànd ak moom lu dul joxoñ bi Ousmane Sonko joxoñoon pour rawale procès bi képp la. Waaye Ousmane Sonko sax moo la gën a xam ne li mu bëgg ci Sénégal pour mu jël yeneen loxo di ko ci teg mënta nekk.
Naby Vision.
Waaye nag bëgg Sénégal a tax biñ ko naree rey, nara rey procès bi, la rawale procès bi teg ko ci loxoy kii. Kii nag bu fekkee dem na ba defee ne loolee am mën a njàngam la ak gis-gisam, ndax nit ku ñu loolooy aadam jamono boo ne ko waaw góor rek mu commencé yëkkati mbagg yi. Xëy na lim bokk ñi mu bokkal parti bi Ousmane tànn ko taxaw wax ci moom ay seede yu rafet, loola tax mu jàpp ne nag ci moom la. Waaye li ma la waatal ci Yàlla day, lii di bang bang de bis bu ne xis ci kawam te deltuwu ci gannaaw, dana xam ne lépp dëgg la. Ndax koo xam ne si bi nga toogee léegi turu Ousmane Sonko ngay dégg ci attaque yeeg ak ñi ko sopp di ko tagg, mu jël ay pouvoir yoo xam ne si bu fekkoon pouvoir a ko ñor moo koy jëlal boppam. Ba biñ àggee ci dàq élection yi wax ko ne ko dañoo bëgg nga bokk, dana leen man sama jëmmu ñoruma, tànn ko, fal fi député, fal fi ministre, waaye fal fi président de la république. Kon kooku moom Diomaye bu dee nit dana deltu gannaaw ci lii di xeeñ, ndax war moom bu naree ñëw rek moom ca doxin waag relation nga koy xam. Na xam ne nag li fi jot a jàll xam na ko, te Sénégal yi fañ nekkoon lañ nekk. Man nag Yàlla dogal na moom mosut a nekk ci sama xol moom, dama koy wax mu leer nañ. Bu doon def Sénégal or it, la ma waxoon ci Macky Sall laay wax rek, mu tabaxoon Sénégal muy or, jumaay Touba jéedi jumaay Sëñ Touba ji mu def ko or it du ma jublu ba mukk. Waaye moom mii it bu tabaxoon Sénégal muy or it, lu ma ci am ci résultat ci Ousmane Sonko laa koy jox. Kii mooy wane ne bu demoon ak boppam tey ba gañe, Yàlla mi ñu dem xam na ne du àgg ak Ousmane Sonko ci 10 weer yi ak nangam. Loolu nag xam nañ ne mooy li am. Moo tax Yàlla kennal boppam. Bu fekkoon Yàlla yi ñaar lañuy doon, bu kii diglee kee tere, soo tooñee kee, kee faral kee ñëw jàpp leen ñu duma. Moo tax Yàlla pouvoir moom moo ko yoral boppam ak sañ-sañ. Gis nga rek Lu ñu jubale jubale jubal, égoïste day des ci moom. Yim doon wax yépp mën na cee deltu gannaaw, du ci dara. Ndax noon bu la xeex ba jël paaka nar laa rey, kii défense la ba loola dalu la. Boo doon gor su set wecc, loolee du jóg ci sam xol, du jóg ci sam xel mukk, ba lu leen nar a jaxase nga génn automatiquement taxaw wax ak moom. Waaye ñoo xam ne ci ab escouade bu fi nekkoon, muy ci côté judiciaire, muy ci côté sécurité bi, policier ak gendarmerie, ci côté lu mu mën a doon, ki fi nekkoon installé ko fi, bàyyi ko fi, li leen naqari lépp ñoo ñu teg leen ko fi.
Naby Vision.
Nga toog ña fa nekkoon ñëpp nga bàyyi leen fañ nekkoon ba pare taxaw ne sama yoon du nekk ci justice bi. Foofu la war yee tàmbalee. Nit ñi dañ ko yàq a seetlu rek wala bàyyiwuñ ci woon xel. Waaye sa noon nga taxaw jiital ko, jox ko place ba mu nekkoon ba pare na ko damay arbitrer, sama yoon ko ci. Loolu mooy kay reyal ma Ousmane Sonko de, kaay ma war ko. Waaye Ousmane Sonko de, Diomaye, noppalal sa bopp. Lu ko fi Yàlla teg la ak lu fi Yàlla teg, wane ci ay xar baaxam nag. Jub gi mu nekk ci moom mu wane ko. Loo dëng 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 ak pouvoir boo mën a yor, Macky Sall wala war na laa jox exemplaire. Mën na lu leen ko dara dara dara. La Yàlla waxoon yonent bi rek, wallaahu yasimuka mina naas, danaa la musal ci li nga xam ne mooy loraange nit ñi ak ayu nit ñi. Loo mën a yëg sa bopp nag, bu la neexee suba suba di warsal sa diggante ak Ousmane Sonko, nga taxaw xool diggante bii de, boo ci réactionné woon, xool réaction yi jógee ci internet bi ak population bi, war ngaa xam ne ñoom mësuñu laa jublu. Waaye nag comme Ousmane Sonko la fi teg, mu dégg nga wax, yëkkati say kàddu wax ne su ma naree politique naree yóbbee foo xam ne si du noona sama diggante Ousmane Sonko, ma bàyyi politique. Loola moom wax nga ko, waaye wane woo ko, wane woo ko. Kon ñii nga bëgg a jubal du yàgg-yàgg bañ bëgg la, waaye du yàgg-yàgg ba Sénégal yi bëgg leen. Boo ko naree indiwaat ci réew mi nag, bakkan yi lañ jaral na leen ko, dañ lay dégager teg leen ne. Ndax fi nga xamee ne Ousmane Sonko du moroomum politicien te suuraale woon na lii, suuraale woon na lii. Boo gisee bi ñuy def élection législative yi, nangul woon a demee ak coalition booba, lii la sóoraale, ndax xam na ne yàgg yàgg lii dina ñëw te mësta taxaw di ko wax. Waaye ko gis doxinam xam ko. Mu dem ba gagné li nga xamante ne ci mooy législatif bi, occupé Assemblée nationale. Tey moom li tax mu am dëgër laay te Yàlla moom la àndal. Tey boo ko waroon tey ne ko wan naa la gannaaw, mu dem Assemblée nationale tëgg créé ab ministre, premier ministre am, mu gouvernement, doo ci man dara. Te li nga doon bañ lépp danañ ko def. Te bu sa mandat jeexee nga wàcc wala nga démissionné dem, Ousmane Sonko àggale ko, bu paree ñu fal ko fi teg ko fi. Man duma la neexal de, ndax man wax dëgg Yàlla nekkoo ci sama xol moom. Boo bëggee dégg-dëgg moom nekkoo ci sama xol moom. Ba ma lay wan gannaaw boobu moom toogagoo ci sa discours dong laa la wane woon gannaaw, àggalewu ma ko sax. Dégg ngay def benn point de presse ànd ak waa Pastef yi, waaye ma dégg nga cabaxal ko ci saasa laa ko dagg.
Naby Vision.
Far Yàlla dogal nag lii ñëw, xol bi bañ nag du bëgg bu mukk. Ñun Ousmane Sonko lañ àndal tey, moom lañ àndal ëllëg. Surtout man li mu waxit laay def, ndax jub kocc ne ab régal di wax dëgg, tey dox ci dëgg te yéen nit ñi jàmm te loraange joo seen jiitu ci nit ñi ngir seen intérêt. Kooka lum ñu joxañ fa la ñuy jëm. Ba histoire politique amee ba tey ku mel ne Ousmane Sonko amagun ko. Lii nga bëgg a def, bëgg a yàq procès bi nag, tuuti nga ci, doo ko yàq de, mënoo koo yàq te doo ko yàq. Transhumance bi nga xam ne Ousmane da ko bañoon, gis nañ ne yaa ngi ci incité waxtu jot ba tax na loola tax nga wote woon appel à candidature. Looy doy appel à candidature? Pastef la fa nekk ci ay kàngam jàng ba yor seeni diplôme ba créer parti boo xam ne si uniquement pour xeex système bee ko tax a jóg. Kooku booy woote appel à candidature, war nga da war ngay woote, waaye woote woo maanaam pour bëgg liggéey réew mi. Ndax kii sàcc alali réew mi taxaw tey deltu ci sa gannaaw naan la waaw góor, yaa gën kii, yaa gën kii. Yow boo doon nit sax, ku ñëw ci yow làqatu bëgg a dal ci kaw Ousmane Sonko, nga xam ne kooko du nit ku baax. Waaye yow fi mu ne daa mel ne kooka la gënal, daa mel ne yow fi mu ne lu waay wax ci Ousmane Sonko la daloon Macky Sall ngi lay dal. Te Ousmane Sonko junjoon na ko, nee na ñi fi nekkoon président ñëpp laata ñuy wàcce ci ñi leen gënoon a jege dañ leen a sori. Ana Macky Sall ak Moustapha Cissé Lo, ana Macky Sall ak Alioune Badara Cissé, ana et cetera et cetera. Ñi mu àndal ñëpp ay alliés lañ. Dem nañ ba dugal ko ci guuta goo xam ne si moom fa mu toog tey dina toog di ko regretter. Te Macky Sall de bu toogee conscience am, buñ ko doon woteeloo bi yonente, Ousmane Sonko lay tànn. Ndax fi mu jaar ak moom ak lim daj ci moom te lam bëggoon a am am na ko te joxoo ko ko ba daw génn réew mi mënatoo dugg. Yow Diomaye, boo ci tiirewul ay leçon, xamal na koy jàpp dof na la jàpp.
Kuy jàpp daf piir na la jàpp. Man de du ma la neexal, la ma waxoon Macky Sall rek laa lay wax, loola neex defal. Macky Sall dama leen waxoon ne lu ko neex defal, ba mu def benn effort bu jëm ci Ousmane Sonko. Waaye yow tamit loolu laa lay wax, loo jàpp ne pouvoir bi may na la ko, def ko ci Ousmane Sonko. Da ngay gën a yee nit ñi, Ousmane Sonko ay mbiram day gën a jub, di gën a baax. Loo jàpp ne mën nga ko rek, waral ba war ba tëdd fu dara nekkul, waral ba tëdd fu dara nekkul. Doole joo bëgg a jëfandiku jëfandiku, loo jàpp ne sañ nga ko, yaa ko man, waaye Ousmane Sonko mënul loolu. Ndax su mënoon loolu du yëkkati li ñëpp yi wër teg ko ci sa loxo te ne boppam ñëru ko. Yow mi nga xam ne sagaru pouvoir bii nga téye te genn wàll gi nga téye, ndax parti Pastef jiiteetoo ko, tey boo ko dàqoon mu daal di créer premier ministre am léegi teg ko fee. Bu boobaa lan ngay def? Ñii taxaw naan yaa gën kii, nga bëgg a neex ñëpp, ñooñu ñoo la gën a bañ. Te Ousmane Sonko ay baaraas bi nga xam ne boo doon as gor war nga rus nit ñi, ndax li tegu ci ndoddam mi ak liñ ko sànni ci xeer, jam ko ko ci paaka, jam ko ko ci xej, te sa jëmm ji dongu tax. Bu dul dara teg gim la fi teg, waaye défense gim la défense ba kenn wi nga dem di ko jënde ak goreet yi.
Naby Vision.
Ñuy wax ngay noppi, muy wax ak yow doo ko tontu. Defal lu la neex, barki Sëñ Tuubaa doo ci am ndam. Man de doo ma neex ba mukk, boo jubóog Ousmane Sonko doo ma neex, boo ko jubóog doo ma neex. Man damay wax sama position, te bu ma sañoon it nga wàcc tey moom. Moom ci genn wala Sénégal yëpp ñoo mën a yem, ñàkk pexe la dugal ci yow, waaye xam nga ne yow présentable loo présentable goo xam ne ni tey danañ la jënde Ousmane Sonko, dara jëraluñu ko, ndax lii lañ fi doon xeex te yaa ngi commencé dem di ko fi indiwaat. Nituk système pire mooy yow. Kon noonu Ousmane Sonko lañu àndal. Touba gee ñuy waxit dara, man de bu murid yëpp maase woon wan Ousmane Sonko gannaaw, man ca murid yee des ci Ousmane Sonko laa bokk, man ca laay bokk. Nit mënuma cee, mënuma génne ci moom, nit mënuma wax lu ma génne ci moom. Na leer nañ ni Touba gee boo ko defoon ba mel ne lu mu mënta xamit ci bilan Ousmane Sonko lañ koy vidé, ndax sa pouvoir tegu la fi, sa dara tegu la fi. Ousmane Sonko la Yàlla jaarale mu teg ko ci yow ak pouvoir yu bari. Ñi ko fi waroon bëccëgum dara am, gis nga ko tey ji ñu ngi ci guddi gu bët setul. Yàlla inna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniin, Yàlla du ànd ak warkat. Demal nag ci ñëpp nag ñi nga xam ne ay noon lañ, ñëpp nga ànd ak ñoom, ñu taxaw di la tàcc. Du yàgg-yàgg bañ ànd ak yow, ndax fi nga toog lañ bëgg a toog, te nañ la tàqaleeg Ousmane Sonko. Li wër te wóor de, su ngeen tàqale ko yaa ciy dee, ndax sa président sa mandat du àgg, wala bu àggee doo ko àggale ni mu la neexee, te doo benn décision mënoo ko jël, ndax Yàlla may na ko législatif. Moo tax mu ber allié fee dem ak boppam. Tey bu fekkoon allié la àndal tey jii, bu demee tey assemblée nationale kee, na nga xam ne li mu bëgg du ko man, ndax bu yëkkatee ñee dur te genn wàll gépp ay warkat lañ, dañuy ñëw ànd ak yow. Moo tax la Yàlla ja ko yee ba mu jox la pouvoir bi, nga defee ne ab dof la, ndax def mën a miinoo ko ci Sénégal. Yàlla dogal mu ber boppam fee ba jël législatif boppam téye ko boppam. Xam nga ne arme la réservé fee boo xam ne si lii lay sóoraale, bu ëllëgee boo dof dofloo mu dem téye ko nommé premier ministre. Ndax président yi fi jaar yépp pouvoir bi nga xamante ne si moo leen fi teg, pouvoir boobu intéressé lu leen. Kenn ku ne poste député yi nga doon jëkkante, gis nga li ci Macky Sall daj, ndax fuñ la ko gañee moom ñooy taxawal seen tax yow doo duutoo nekkatoo secrétaire bu Pastef. Ku ci deppale nag maanaam ñi nga xam ne ñoo ànd ak Sonko wàññi ko nañ, ab dof piir nga. Tey la ko nit ñi gën a bëgg, ndax ñi dëggu ñëpp moom la ñu àndal. Waaye naa fekk moom du ànd ak Ousmane Sonko. Naa fekk moo yor ñaari couleur ji koy naat yoo xam ne si da ngay weex tey bu subaa nga ñuul. Ñun nag couleur unique lañ, toor toor lañ, dañuy weex tal. Moom lañ ànd ak Ousmane Sonko. Benn ci man mii, sama lépp ci Ousmane Sonko laa ko jëme. Bu doon sa jëmmi bopp ji jëru fee jële Macky Sall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.